Bismil ilaahi.
Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan waxe Yàlla la subhaanahu wa taala, moo gën a màgg lépp, waaye sama xasiida yi moo féete kaw ci yéen alxuraan. Nit bu amee doom, nu mu koy def? Ñu ne ko boot. Mu ne alxuraan day boot sama xasiida yi. Xam ngeen ne doom du yëgub coono de? Ñu ne ko déedéet, ndax ma nga ca gannaawu ndeyam. Sëriñ Tuubaa ne ñooy doomi alxuraan. Siiw na. Bu ñu seetee li Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne ñetti ixlaas akub kaamil ñoo tolloo, li ko waral suuratul ixlaas lépp wéetal Yàlla la subhaanahu wa taala ak màggal ko. Naka noonu xasiiday sëriñ bi lépp wéetal Yàlla la ak màggal ko subhaanahu wa taala. Walla